Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر.
صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر.
صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر.
فلاهي بكونها
ربي خديمه حجيب به لجاد مغن عن النفر.
هديت عن المولى
وعن خير خلقه عليه سلام من لو كنت بالسفر.
صلاة وتسليم
مع البسر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر.
فراري بالمختار
من قبل قاد لي مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر.
رفعت سكورا
لحمد المخلد لباق ما در الذي حاسه الخدر.
صلاة الذي أدعو
عبدا له به على من به لي قاد صفا بلا كدر. فساد خير الخلق أبدا قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سال ربحت رباحا لم
يكن قد مثلها
بفضل الذي كوني حبيبا له السهر.
صلاة الذي لي قاد
كوني خليله على من به لي طيب البدء والخدر.
فتوحات رب العرش
عن قد معايبي بجاه الذي باهى به من علو مدر.
رباعي في إخدار
بخير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربحي وفي سفر.
صلاة الذي فوق
الورى أحمد الصفا عليه كما فاق البريات مصطفى.
فرحت بأن الله
على رب خيره وأن ابن عبد الله أعلى من اختفى.
رضيت بأن الله
علي قائد به مسارات باخ فالعناه.
Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Tey ñu ngi ci màggal Touba gi, muy 18 safar, di bis boo xam ne si bisub cant la. Ñu ànd ak waa commission glace, muy ñu jiite ci suñu jëwriñ suñu Youssou Ndiaye ak suñu Moussa Faye. Kon xam naa dañuy jox jëwriñ suñu Moussa mu présenté mbooloo mi ak liggéey bi nga xam ne moom lañ dëgmal fii ci jumaa ji, war koo àggale ci jàmm. Suñu Moussa, bisimilah.
Bisimilah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Barke Sëñ Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbokki taalib yëpp, waaye ñu ngi ñaanal Cheikh Sidi Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal fi lool te man ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi santaat Yàlla bu wér, suñu borom mi nga xam ne moo ñu dimbale bu ñu fekkee màggal Sëñ Tuubaa gi di atum ren jii, ndax am na ñoo xam ne daaw fekke woon nañ ko waaye fekke wuñ ko ren. Suñu borom dimbale si coobareem bu ñu fekk ko ren. Ñu ngi ciy sant Seexul Xadim bu wér a wér. Ah, liggéey bi doon loo xam ne daanaka mën nañoo wax ne liggéey bu kawe kawe la, ndax sëriñ bi woote ci boppam, dafa woote ba noppi yore dépasse boppam nag, ndax taalib bi yëpp liñ bëri bëri, taalib bi gën loo ci jëf, Sëriñ Tuubaa moo la jox liñ ci jëf. Kon dafa mel ni daa woote ba noppi, kaay leen santale ma, ba noppi taalib bi gën a mun roof la sa dépasse li nga xam ne moom nga fa war a def. Ñu àndoo daayira Silkul Jawahir Dakar, Touba, Kaolack, jëwriñ actif bi nekk Seydina Yusufa moo ne ni sama loxo càmmoñ, ak jëwriñ ju baax ji Sëñ Moustapha Diop, jëwriñ Dakar, moo toog ni sama wetu ndeyjoor. Moussa Faye moo ne jëwriñ Kaolack. Liggéey bi nag bu doon liggéey bu mucc ayib goo xam ne dañ koo tàmbali tàmbali gu yàgg, te jëwriñ ju baax tàmbale woon ko muy Sëñ Ahmadou Diop, Yàlla na suñu borom yokk leeram, barki Seexul Xadim. Di liggéey goo xam ne nii mbooleem kër Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji, li nga xam ne moom la ñuy xewloo li jëm ci lu sedd, oto glace gii ñoo leen koy jox. Ani soo ay gone yoo xam ne dañ leen a tàggat ci liggéey bi, duñ sonn, duñu tàyyi. Soxna yi ne ci biir kër gi di togg, di yekk, di jox jaam yi. Liggéey gi moom, wax dëgg fa Yàlla, kawe na kawe goo xam ne nii dañ cee lottu sax ngir wax ci, ndax foo làmb rek góor Yàlla waa daayira Silkul Jawahir ñu nga ca. Am na siège boo xam ne mu ngi buntu kër Sëñ Saaliw, ñoom gaa yu baax yi ne fa di tàngal café ak xeet yu sedd di ko fa joxe. Kon daara ji noonu lay liggéeyee sëriñ bi. Sant nañ Sëriñ Tuubaa bu wér a wér nag, ndax liggéey wax dëgg fa Yàlla mi ngi jëm kanam, te incha Allahu day gën di yokk. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci jataayu Silkul Jawahir, jiital jëwriñ sëñ Youssou, jëwriñ général, ñu koy siyaar baax. Sëñ Moussa Faye mi taxaw nii koy siyaar baax, di siyaar sëñ Moustapha Diop, di siyaar kullukum koo xamante ne nii rek yaa ngi ci bànkaasu Silkul Jawahir. Di amaat mbégte bu baax ci bis bi nga xamante ni moom la ñu fekkee ñun ñëpp rek, di 18 ci weeru safar, di bis boo xamante ne nii bis bu màgg la ci yoonu murit, doon bis boo xamante ne nii moom rek la ñu am. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, bis bi sa bés la. Di ku tedd ki ne woon 18 jotatee ci weeru safar nag may nang leen ma santale suñu borom Yàlla. Kon boog ñu ngi koy def ci bis bi nga xamante ne nii mooy bis bu tedd bi tombek àjjuma, di ko ànd ak mbokku taalib yëpp rek nekk ci waar wi. Kon ni ko suñu jëwrin boo bi nga xamante ni mooy Baye Ahmadou Diop, ñu koy siyaar baax, di ñaan suñu borom yokk leeram fa mu tëdd, te xam ne lépp moom la moo ñu nàmbatal ci li nga xamante ni moom la ñu nekk. Jéem a topp ci ab tànkam, njiital jëwrin sëñ Yuusu, ñu nekk si di nap napi, di ñaan suñu borom lépp yiw biñ ci am rek Yàlla nañ ko suñu borom boole moom fa fekk ñëpp rek, barke Seexuna Xaddim. Di bis boo xamante ni nag ku ci feeñ rek dootoo nëbbu. Murit yi xam nañ bisu 18 ci weeru safar, xam nañu secret bi, loo xamante ni nii dañ ciy guddal. Képp ku ci feeñ rek dootoo nëbbu ba ilaa yow mi diin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barkeb Seyxana Ahmad al Xadim. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi. Yéen mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun saa su nekk ci Khelcom 221 TV. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di nuyu sëñ Saliou mi nga xam ni moo jiite liggéey boobee, sëñ Saliou Maaw, di taalibe sëñ Saliou boo xam ni liggéey sëriñ bi rek moo ko ñor. Fu mbooleem daara Silkul Jawahir nekk ci liggéey sëriñ bi, Mu fekk leen fa, moo xam Xelkom la, moo xam Poroxaan la, moo xam Kazu Rajab la, moo xam Màggal Tuuba la. Kon sëñ Saliou, ñi ngi jiite, ñi ngi lay sant bu baax, di la nuyu bu baax, di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ci bis bi, bisu maamam bii nga xam ni daa dajee teg àjjuma te lu tumuranke la. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën a guddal fanam te wéral ko ci barkeb Seyxana Ahmad al Xadim. Yàlla na fekkee ay màggal yu baree bari te ñu ànd di ko fekkee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñi ngi nuyu képp kenn nga xam ne mi ngi nekk ci daara Silkul Jawahir, moo xam direction bu mu mënti doon, Dakar, Touba wala Kaolack. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ni mbooloo mi amal nañ ko tey jii ci bis bi nga xam ni moom la sëriñ bi woote woon 18 fan ci weeru safar ngir ñu santale ko Yàlla suñ borom. Nga xam ni ni ko borom xam-xam yëpp di waxee, cant moom daa doon li nga xam ni moo gën a kawe ci jaamu Yàlla, ndax suñ borom faaw ñu koy sant, waaye sëriñ bi da koo wooteel bis. Kon ñi ngi koy ànd ak mbokk taalibe yëpp ñi nga xam ñoo nekk ci daara ji ñëpp rek di ko dundal. Nga xam ni comme niñ ko waxee, sëñ Saliou, boo xoolee tey ji mbokk taalibe yi boobaak léegi tooguñu. Boo xoolee ni kàddu yi jubee sax ak ni mu daan jubee xaw naa ute, ndax coono yi nga xam ni jànkonte na noog moom ci subaak léegi, boobu ba léegi biñ ñëwee ba léegi oto bi taxaw, boobaak léegi noppalu amul. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi sant ñëpp, képp kenn nga xam ni liggéeyam addiyaam dem na ci liggéey bi. Waaye di beral cant ak ngërëm ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bi, di ay partenaires yoo xam ni mënuñu leen a bàkk bañ a ñàkk a tudd, ku mel ni Serigne Assane Faye bu Seen Glace ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Saliou Diagne. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokk leen bañ yëg ko. Ñi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi, rawatina ki nga xam ne moom mooy sëñ Assane di borom usine bi, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax. Waaye sëñ Saliou, nii lañ koy àndee tey jii. Am na soxna yoo xam ñi ngi ci biir di dundal liggéey bi, waaye ci wàllu waañ nga xam ne nii gars yi heure bu ñu liggéeyee ba egg ci wàllu xéewlu, dañuy dem ci ñoom, ñu dalal leen, ñu jox leen ay xéewal, jox leen ay bernde, ñu xéewlu ci, delluwaat ci liggéey bi. Waaye it noonu lañ amee mbooloo moo xam ni ñi ngi nekk ci fii nga xam ni moom mooy kër Serigne Saliou, suñu sang boobu, suñu yaakaar boobu nga xam ni liggéey bi yëpp ci moom la sosoo. Ba tey jii dal boobee nga xam moom lañ fa daan am, ñi ngi koy maintenir foofu, di fa waajal ay café ak xeet yooyu. Mbokk taalibe yi ña nga fa, xam naa sax balaa ngaa yeeweeku incha Allah di nga fa jaar jël liggéey bi nga xam moom la ñuy amal foofu. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ne tamit noonu ñooy barkeerlu ci ndox mi, ndax ndox mi boo xoolee du génn ci assignation, du génn ci procès, waaye ay mbokk taalibe yoo xamante ne si bii dañ leen koy laaj, ñi nekk ci diaspora bi, ñii nekk ci réew mi, ñii ñi ngi ci réew mi, ñii nekk bitim réew. Waaye noonu lañ ciy sonnee di ci def seen addiya joo xam ne nii wax dëgg Yàlla day kawe njott lool. Liggéey bi nag noonu rek la ñuy demee, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk liñ ci def, boo xoolee image yi di nga ko gis, ndax di nga xam ni man mii kat fa ma def sama alal, ñoom defal nan ma ko fi nga xam ni mooy fii sëriñ bi woote. Te ku gis mbooloo mi ak fii nga xam ni nekk nañ fi fii ci diggante bu xat bi nga xamante ni bii lu dul auto autorité wala di auto presse daanaka taxawu fi ak ay auto hôpital, te ñooñ dañuy faj. Waaw, kon oto bi mooy li nga xam ni moo rax loolee nga xam ni bu ñëwee ba taxaw fii ba mu fiy jógee ci liggéey Sëñ Tuubaa lay nekk, muy oto boo xam ni galaas lañ ciy joxe ak ndox. Kon ñi ngi ñaanal képp kenn nga xam ni góorgóorlu na ba addiyaam dem ci liggéey bi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp, di fasal ñëpp, di bàyyi xel ñëpp, ndax buñ limee mën nañoo bañ a juum, waaye mën nañoo bañ a matal, ndax donte am na koo xam ni nekk na ci réew wala mu nekk bitim réew, yëkkati na ab téeméeram def ko ci liggéey bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant képp kenn nga xam ni àndoon na ak sëñ Moussa Faye jóge Kaolack, wala ku àndoon ak sëñ Fallou jóge Ndakaaru, wala ku àndoon ak sëñ Moustapha nekk fii Touba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk xam na ni màggal gi ñu màggal ren kawe na njott lool, kawe na njott lool. Te buñ demee ba xoolaat image yi dinañ xam ni màggal nañ ren bu baax a baax, te noonee la ko sëriñ bi bëggee, santale nañ ko boroomam, ndax sëñ Tuubaa ku nekk xam na ni sonn gi mu sonnoon ñun rek ñun ñoo ko waraloon. Li mu waxoon Cheikh Ibra ne ko wal bi kat walub dëgëj la, danaa ko wal ba mu mokk te kenn du dégg kàndam. Ñun ñëpp bi mu ñëwee xéewlu nañ. Ne woon na Ibra Fall dem leen toog ma dem liggéey, bu ma ñëwee ngeen añ, waaye ñëpp xam nañ ne tey ji añ nañ. Kon ñi ngi santaat bu baax sëñ Saliou. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Borom Tuubaa, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi fii ci miir kër Serigne Saliou, ci bâche yi nga xamante ne fi lañu yàgg di dem di segge café, di koy jox mbokk taalibe yi ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Di ñaanal jëwriñ fa mu nekk, Yàlla mu gënal ko fuuf te suuf si Tuubaa sedd lool ci kawam. Waaw, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak te xam ne Lii moom du gulet ci ñun, ndax màggal gi moom ku ne xam na ni muy doxee. Waaw, du lenn loo xam ne rek état jëlal na ko boppam budget wala kenn jëlal ko budget boppam. Sëñ bi nee noon sama màggal gi maa koy jagal sama bopp, ndax ku ne xam ne li ci màggal ak coono yi ci nekk, wala dajale nit ñi ak paas yeeg yooyu rek métti nekk na coono goo xamante ne, rawatina nag nga ngeen ni da ngay jug dem màggal ngir jëmmi Seexul Xadim, jël sa doole ñaq fas yéene ñaqal Sëriñ Tuubaa, wala nga jël sa alal nag war ko cee def. Kon loolu ak sant la. Ñaan yan suñu borom boolu ñu yore. Kafe gi nag mi ngi nii, yàgg nañ ko def, ci la ñuy nekk di segg ba bisu màggal gi, ba màggal gi ñëw ba jeex la ñuy nekk di ko joxe ngir jëmmi bis bi ak mbokk yi nga xamante ne dañ koy yittewoo. Waaw, ñu ne ko di ko joxe ci biir kër gi suba gi ak di ko joxe tàkkusaan gi, niñ noonu daal lañ ko daan saxoo di defee. Ñaan Yàlla nañ ko yàgg teewee te saa yu fi ñëwee mu ànd ak xéwal yu bëree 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 bëree, barki Seexul Xadiim. Ñu jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne tamit ñooy yor baas yi di ko baas, ñoom it ñu leen di ñaanal suñu borom yokkul leen, guddal seen fan, wéral leen. Ak ñun ñi nga xam tamit dañ fi teew di ñëw, suñu borom kàttanal ñu, defal ñuy xéwal ba kenn kuy ñëw bane yoone de nga yor sa oto bopp, boole ko xéwal goo am di ko jox. Ndax ñun moom ñi li sant moom mënta weesu ku ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo yoon ne carrément bis sama bis bi bu ñëwee ngeen sant la ma suñu borom. Ganaar ba gileem rek la wax. Boole na nag kenn ku ci ne ñii di jëndi yeneen i xéwal di ko ci def, lu mel ne wàllum ndox mi nga xam ne ak tàngaay bi fi mu toll ak glace geeg yu demee noonu. Kon loolu ak sant la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, jërëjëf.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man taa bihim bil ihsaani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi, rawatina waa daaray Circle Jawahir, ñu ngi leen di ziar bu baax, képp ku nekk sa tur ak sa sant. Di ziar ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou mi nga xam ne moo yor caméra bi, ñu koy ziar bu baax it, ndax liggéey bi muy def am na solo lool. Ñu ngi nekk fii nag ci kër Sëñ Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu café ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ne bis bu nekk des da segg ay café ci suba gi di ko dugal ci kër Sëñ Touba gi, di ko dugal ci kër Sëñ Saliou Mbacke gi, di ko jox jaamu Yàlla yi ñu ciy xéewlu. Bu ngoonee tamit ñu defaat noonu, te it duñ ci yem lool, duñ ci yem lool kase, dinañ yem ci seddal ndoxum sedd di ko jox jaam yi nga xamante ne ñooy ñëw ci màggal gi di sonn te bëgg lu ñu xéewloo. Loolu rek mooy suñu liggéey ci màggal gi, ndax depuis jamonoy sëñ Ahmad Diop mi nga xamante ne moom moo tàmbali liggéey bi bañ tudd ba sëñ Sidi Mokhtar tuddee woon ko Baye Café, Baye Diop Café. Kon liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ci buntu kër sëñ Saliou Mbacke gi nga xam ne café rek lañ fiy liggéey, ñu ngi ciy santaat suñu Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di santaat mbokku taalibe yi nga xamante ne dañuy jàpp ci liggéey bi, mooy ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew, ñi nekk Sénégal, ñi nekk fépp ci àddina bi, te nga xamante ni saa boo liggéey bi tàmbalee dees na ci def, dañ ciy def seen ñaq. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne nag jaayeen jëf, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kii mooy Sakho, Cheikh Sakho, moom mooy jëwriñ bi nga xamante ne moo yor wàllu waañ wi fii ci kër Sëriñ Saliou. Lépp lu fiy baas yi daanaka moom ci loxo lañ ko teg. Kon sëñ Sakho, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ni moom ngeen nekk te at mu jot maanaam ngeen muy gën di yokku. Ñaan ci barke Seexul Xaddim sama borom yokk seen wërsëg te yokk leen ak wér, yokk pas-pas yi ba lépp lu ngeen ci def dewen, lu ngeen ci def ren rek bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Ndax liggéey bi kat yàgg na. Bañ fi dalee ñëw di fi màggale, nga xam ne mooy bi sëñ Saaliw làqoo, ñun ci lañ fi tàmbalee ñëw, ndax ci la fi sëñ Seex tàmbalee màggale. Xëy na mën naa am jiitu na ko ci yéen, waaye boobu lañ ko tàmbalee ànd ak yéen. Waaye boobu ba léegi dañoo gis ne at mu jot day gën a pësteef. Waaw, ñaanal Baye Diop mi nga xam ne moo leen jiite woon, sama boroom yokk ay leeram te gën koo dolli ay martaba fam ne. Waaw, ndax liggéey bu rafet ngeen ko àndoon. Waaw, ñu kontaan ci bu baax a baax nag, ndax ñun it dañoo xaw a bokk rek ab liggéey, ndax ñun dañoo ne fii ci kër sëñ bi, yor waañ bi, yor wàllu xéewal yeeg bernde yi. Ñun nag kër sëñ bi dañoo partagé liggéey bi. Yàlla dogal ñun ñu féetewoo dal yi ne ci biti. Loolu ñu ànd ko yéen. Waaye yaatal ngeen ñu lool. Waaw, xam nañu tamit taxawaay bi ngeen ci am. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla na sama borom dool leen kartan ba ngeen man ko bu ba li ngeen ci man ren rek, bu déwénee ngeen man téeméeram. Sëñ Tuubaa mu amul tànk ginnaaw. Bisam bii daf cee dige lu rëy, ndax sëriñ bi mës a ñaan fenn ndimbal. Li xeex bi doon métti métti digganteem ak nasaraan yi, mës a ñaan kenn ndimbal. Mag ñi da leen ni woon toog leen ma liggéeyi ñëw ngeen añ, waaye benn yoon rek la ñaan ndimbal, mooy na ngeen lu ma waay di defal nag ma ko defal sama bis bii, ñu leen sant le ma sama borom. Kon lii ñor na ko lool. Kon nag lu ko ci waay defal na nga xam ni gis na ko te dana la ko fay. Yéen nag wax dëgg Yàlla seen itte yëpp bis bi la. Kon nag yàlla na Yàlla yokk kartan yi, yokk wërsëg yi, yokk wér gi, ba lépp luñ ko yéenee jëf rek ñu man ko. Barke borom Tuubaa, sant nañ leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci turu daara ji Silkul Jawahir Axbaari Sarair, di jiital ci ziar bi jëwriñ ji sëñ Youssou, jëwriñ Kaolack sëñ Moussa Faye, sëñ Moustapha Diop, sëriñ Fallou Mbaye ak mboolem membre yi ak ñi ci nekk ñëpp tënkandoo ko nekk ci di liggéey. Waaw, xanaa di wax ne mbir mi moom information lay doon bu ñuy jàllale rek ci wàllum liggéey bi, ndax yàgg na lool te ku ne xam ne li ci li ñuy yëngu muy liggéey bi yàgg na lool sax laay wax. Waaw, muy wàllum galaas ak bépp xeetu bernde, te saa su ne nag day yokk di jëm kanam, ndax mbiru sëñ bi la, te sëñ bi moo ne ay mbiram amul ay tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, moo tax ñun saa su ne dañuy def loo xam ne da koy yokk. Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, daayira bi du lii dong, yaatu na lool te am na ñeneen ñu ñu xamul ñoo xam ne ñi ngi ci. Waaw, fi mu nekk nii, fi ñu nekk nii mooy kër sëñ Saliou, dal bi mu ngi kër sëñ Mbacke Madina. Waaw, waaye fii ñu nekk ñun mooy kër sëñ Saliou, ñu def ko ñaari pàcc. Waaw, donte lépp benn la, di fi def ay xéewal lu ne nag, café ak bisaab ak lépp rek, lépp loo xam ne daal moom nañ ne bernde la rek ñu ngi ko fi def. Waaw, di wax ne dafa doon lu war a yokk, war a gën a gën a gën a jëm kanam. Képp ku koy dégg rek, boo ci mënee jàpp nga jàpp ci, ndax yoon la boo xam ne mën nga cee jaar pour liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, kon ku ci mën a jàpp na nga ci jàpp, te xam ne boo ko defee sa bopp, sa ndimbalu bopp dong lay doon. Waaw, liggéeyal sëñ Tuubaa moom, comme ni ko sëñ bi daan waxee rek, du ci yërëm kenn. Waaw, ndax daa xam pay ga. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa moom, ku ci nekk rek wala ngay génne sax ñaq di ci def rek, kooku nañ jàpp ne moom ku sunu borom dimbale la. Waaw, kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp rek ak mbokk taalibe yi, ndax saa su nekk ku ci fekkee nit daana ci def na nga ko yokk, fekkee daawoo ci def nga fexe di ci def, te xam ne moom doo nga fi des muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Weer wu ne xamoon nañ ko fi de, waaye weeru safar fii xamuñ ko. Bu ñu waxee tuddee safar de, bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa moo tax ñu naan safar. Weeru safar moom sëñ Tuubaa moo tax ñu koy wax, ndax benn borom xam mi ngi koy wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barki Cheikhna Ahmad al Khadim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi. Di amaat mbégte bu baax ci ànd gi nga xam ne àndal nañ ko waa Xelcom 221 TV, sëñ Saliou Maaw jiite ko. Ñu ñëw fii ci barab bi nga xam ni mooy kër sëriñ Saliou, fi nga xam ni fi la waa Ahlu Café bu daayira Silkul Jawahir ci direction yëpp nekk. Ñuy rafetlu bu baax mbokk taalibe yi ñu fi fekk yëpp, ñi nga xam ni yëkkati nañ kàddu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen i kàddu. Dégg nañ sëñ Leyti mi nga xam ni mooy jëwriñ ji ci barab bi, sëñ Saliou Lo dégg nañ ko, dégg nañ sëñ Bamba ci kàddu yi nga xam ne am na solo. Ñun de wax dëgg Yàlla li ñu bëgg a wax daanaka bari nañu ko mën a wax, ndax sëñ Fallou Fall mii mën na koo wax, sëñ Mbacke Diouf mii mën na koo wax, ndax cosaanu liggéey ba yëpp fekke nañ ko, muy cosaanu liggéey bi yëpp fii la woon, te ñoom lañ ko àndaloon, fekke nañ ko. Moo waral bu du fekkoon te ni ñooñu dinañ nangoo jël kàddu, bu boobaa man duma ci waxaat, waaye bëgg gën a fàttaliwaat mbokk taalibe yi barab bi nga xam ne ñëw nañ fa. Loolu bokk na ci li tax ñu jël kàddu. Nga xam ni barab bi lépp fi la sosoo, muy liggéey daal Silkul Jawahir. Nga xam ni ci 2005 la mbooloo mi yëpp ñu tàmbali di ànd ak jëwriñ, mu tàmbali di ànd di nekk ci barab bi. Waaw, nga xam ni bu màggal gi daan ñu ko daan waajal, dañ daan luyee baas. Déedéet, Mbay Fall moo ñu daan jox baasam, ñu indi ko fi, baas bi na fi am 15 fan te màggal gi du ñëw. Ba tey jii ñu dem ba bu ñëwee waa kër sëñ Cheikh Saliou yi baasal ñu ko ba mu taaru taaruwaay bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Cosaanu liggéey bi yëpp sëñ Saliou fii la, muy barab bi nga xam ne ñëw nañ fi. Barab bii lan nekkoon ba benn màggal jot, jëwriñ taxaw fi, ñu dugg di may sapeur yi ndox, di leen wutali galaas.
Di jëndi ay mbuusu glace di leen ni jëwriñ ne bu déwénee dañoo war a indi glace. Kon liggéeyu glace gee barab bii la sosoo, te yeneen ak yeneen dina ci sosu. Moo waral nañ ko gën a jàpp te xam ni ku ci def defaloo Yuusu, defaloo Fàllu, defaloo keneen, sa bopp rek nga defal. Liggéey sëñ Tuubaa bi moom, ni ko sëñ Saliou doon waxee rek, duma ci yërëm ko Yàlla bind ndax xam pay gaa tax. Te bis bi sëñ Bamba wax na ko léegi, sëriñ bi da koo fonkoon fonk koo xamante ne si bi yamale ko woon ak dara, muy bis bi mu woote ne nañ ma ci santale sam borom. Kon na ñëpp di gën a bàyyiwaat xel bis bi ak barab bi nga xam ni ñëw nañ fi. Waaw, barab bi mooy barabu café gi nga xam ne nii ba ci siège bee ñu nekk duñ fa segg café, daanaka fii lañ koy waajalee indi ko. Ñoom it bu ñu waajalee dugal ci biir kër sëñ Saliou gi, joxe ci mbedd mi, daal di indi ci biir kër ga. Loolu tamit ñi ngi sant képp kenn nga xam ni mi ngi góorgóorlu ba ñàkkam di ci dugg. Ñi ngi koy ñaanal, di ñaan suñu borom dolli ko tawféex, dolli ko ndam ci barkeb Cheikhana Ahmad al Khadim. Mënoo lim kenn, ndax boo limee mën ngaa bañ a juum, waaye mën ngaa bañ a matal, ndax mën ngaa am tur yoo xam ni da nga leen di fàtte. Waaye kon ñi ngi sant képp kenn nga xam ni addiyaam mi ngi dem ci liggéey bi. Ñi ngi santaat tamit bu baax jëwriñ ji nga xam moom lañ ko àndaloon, muy jàmbaar joo xam ne sëñ Touba rek ko ñoroon, muy sëñ Ahmadou Diop Pastef. Sëñ Ahmadou Diop moom sëñ Mbàkke Madina, lépp lu ñu xam ci liggéey sëñ Touba bi ba tey jii ñu jiital ci liggéey bi mooma, lépp moom la. Ñun ñii ñëpp tey jii lu ñu xam ci liggéey sëñ Touba nañ ko gërëme, ndax daan na wax ni mbooloo mi ku ci bokk foo dem boo fa jiitewul rek yaa fuus nga, foo dem boo fa jiitewul yaa fuus nga. Kon kenn ku ci bokk kon war ngaa xam ni fii barab la boo xam ni barabu formation la. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax fee mu nekk, suñu borom dolli ko tawféex, dolli ko ndam ci barkeb Cheikhna Ahmad al Khadim. Ñi ngi sant ñëpp nag, ñi nga xam ni ñi ngi ci barab bi ñëpp. Ñoom sëñ Moussa mi moom it noonu la sonnee ci màggal gi, yiñ ciy xéewloo yu baree bari moom it da koy indi. Ak mbokk taalibi bi nga xam ni sëñ Saliou Lo moo xam turam, moom it barkeerlu na fi ci ay pain au lait loo xam ni maanaam kenn mënu laa wax lim bi nu mu toll. Loolu nag ak sant la, defalu ko Saliou Lo, defalu ko Youssou Ndiaye, defalu ko kenn, boppam la ko defal. Bis buñ takkee ay tànkam, takk ay loxoom, dugal ko, teg ko ci jaax, dugal suuf, dina xam ne liggéeyal sëñ Touba moo wóor. Yàlla na ko sëriñ bi fay, yàlla na ko suñu borom boole ci ñi nga xam dañuy am xéewal di liggéeyal sëñ Touba. Waaw, ak képp kenn nga xam ni am na pas-pasu def ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoo def ci glace geeg ndox mi wax nañ ko fee, duñ ci jaaraat. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.